Mbokku amateur yi, Gaston Production, fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la? Jàppal ma booy Jaxaaw Njaga Doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, Gamou Gueye moom Caatu Yaraax, waaye Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax tegu ko fenn.
Waaye Duut Saane ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo yaraa caatu yoo makkat meeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Caatu kawam, attention. Attention, Caatu Yoff, la ilaha illallah. Xoolal fa mu dugal bopp ak lim. Door na ko mu dal. Door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay Quench waay, oh Quench bëri nga bëri bu rëy. Bu ko kenn fàtte mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.
Maa ngi waxtaan ak Diop doo lamb jooju maa ko gën a bëgg Fall. Maa ngi waxtaan ak Diop doo, dinaa waxtaan ak Siteu bu Ngor.
Président, est-ce que amul lu la raw kon?
Lan moo may raw?
Contrat yi kay fi mu ne nii régularisé nañ.
Fallou Fallou na jàll góos, signature bi le 8 la, dinañ ci xam dara ba le 8 jot.
Signature bi le 8 la. Yaa ngi defee de président.
Non de tout, yow itam bi ma la waxee loolu ba le 8 jot. Fallou na jàll góos ba ma buux ko xajal ko mu xajal ma ma jàll.
Mais li ma jaaxal, Ndiaye production ak Dieye production benn structure bi la, est-ce que waxoo di kii rek di farce?
Non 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 non, loolu bàyyil ba le 8 passé rek. Bàyyil ba le 8 rek, le 8 yàggatul, àjjuma la.
Waaw, Diop dooy de mooy far wu jar moom ak Zarko.
Non, dañoo xew.
Waaw.
Diop 2 ak Siteu bu Ngor dañoo xew nag fi mu toll nii. Dañoo bokk ci xale yi nga xam ne dañoo wane yoon wu leer. Bokk ci kon rek le 8 bii nga xam ne Fallou mu ngi leen jàppal signature, maa ngi leen di sàkku ci ñoom. Ñoom nañu dal te xam ne lii làmb rek la, lu ne jaar na fi.
Day jeex, waaw.
Lii làmb rek la, lu ne jaar na fi, phénomène bu ne jaar na ci làmb, lu ne nekk na ci làmb, dégg nga. Kon nañu bégal nit ñi ci fecc, nañu bégal nit ñi ci leneen ak leneen, ba nga xam ne làmb ji bu jotee du soufflé que le meilleur gagne, ñu àndaat bokk ndey ak baay, seen tuwaat ëllëg ñu dajewaat mayante waat xaalis, parce que làmb noonu rek lay doxee. Bu ñuy wax dañuy wax ne bésu diw ak diw jaaran nañ fi, bés ak diw ak diw jaaran nañ fi. Gis nga làmb ju fi jeex jeneen taxawaat na.
Waaw, ñu jeex dinañ ñëw.
Kon lu ko fi jar, làmb ju fi jeex beneen taxawaat na. Waaw.
Dinaa dellusiwaat ci yow nga tëj jotaay bi. Mbay, yaakaar naa ne dégg nga li kilifa gi wax, ma jox la micro yi.
Ah mais moo doon da maa ngi lay nuyu bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di la wax ne léegi ñuy nuyu sunu papa Dieye, sunu lépp, ki nga xam ne mooy sunu lépp, fu mu ñu ne jaar leen fa la ñuy jaar, di nuyu sunu papa Bada Dione, waaw, di nuyu sunu staff yëpp daal. Ñun ci ndigal rek la ñuy dox. Ba nga waxee nee naa la lii ak lii comprendre nga ma, xam nga ndigal rek a ñu tax a jóg, ci ndigal la ñuy dox ba keroog làmb ja, fu ñu ne jaar leen fi fa la ñuy jaar, luñ ne ñu def leen ko loolu la ñuy def. Ñun amuñ suñu bopp dogal, lel lañ am ci suñu bopp, toog ak ndoog nit ñi nii rek, mais bu liggéey jotee dañ ñu naa jaar leen fii, ñu jaar fii, lii ngay def ñu dem defi lool kese.
Ok, kilifteef mbay guy gi ni mu ko nangoo ak ni mu ko joxee, mu mel ne jafe na ci nag ci mbëru làmb yi, parce que am na ñoom bu ñuy démarrer danaa yaay sama papa, jox naa la lépp, ñu xool début bi ngay débuté ba léegi ba tey même kàddu gi la, lan moo la may lool?
Waaw, mais ñun xam nga rek loolu du dara, dañ ñoo yar fan ñu war a yare, ñu màgge fan war a màgge rek. Boo màggee fi nga war a màgge, yaroo fi nga war a yaroo rek, defe naa ne buñ la waxee di nga xam ci li nga jóge, su suma nag nga xam ci li nga jóge, xam la nga góorgóorlu, xam sunu bopp, xam ne loo li nu ko may nag mooy kilifteef, nde boo nu bàyyeeg sunu bopp ñu def leneen lu bokkut ak lool.
Publicité.
Waaw.
Am na solo. Nga amoon combat déclassement sa diggante ak Zarko, nga ñàkk ko ci diggante bi, nga ñëw daan armée, wane na da nga juumoon, ñu jox la combat, beneen combat déclassement, ñu ne mënoo ci dara, muy sa diggante ak Marley, nga gagné ko avec la manière. Tey nag jël nga combat boo xam ne mën na ne lu man di xew mooy nga gagné ko, nga niil ko, nga perte ko, parce que moo fi nekk. Boo ko gagné du nga dugg ci porte VIP yi. Fan nga toll ci préparation ak noo koy waaje?
Ah mais ñu ngi waaj rek, ndéeg jot na ñëwaat moom, dañuy waaj rek toog ak staff bi, ñu xool nuñ ko bëgg a liggéey rek ñu liggéey ko noonu, san départ rek. Ndigal laay déglu, lii ngay def loolu laay dem defi rek. Waaw, aw ma ci sama bopp dogal daal, combat la comme combat yëpp, te maa ngi ñaan Yàlla ndam, te ci kàttanu Yàlla dina ma may ndam incha allahu rabbi.
Lan moo la may bëree Moussa Ndoye? Parce que gis nañ ne sa morom yu bëri moom lañ bëgg na bëreel, affaire bi mu jeewul am mu wëlbatiku ñëw ci yow.
Loolu mooy kilifteen rek, boo amee kilifa ah jël sa lépp joxe, Luy am dalay bett. Man démb dama ne la damaa dem entraînement, ñu ma ñëw ñu gis ay affiche. Yëguma nu mu demee, xaw ma nu mu demee.
Ku ne di la woo.
Ku ne di ma woo naa ma combat bi, ma ne leen sama papa Dieye woo na ma, combat bi taxaw na. Loolu laa ci am, aw ma ci leneen. Loolu mooy kilifteen rek. Boo amee kilifa moom fun la jaarloo rek jaar fa.
Fan ngay waaje combat bi, Sénégal wala da ngay génn yokk expérience wala yokk doole?
San départ ci samay kilifa rek, lu ñu wax rek loolu laay def. Buñ ma nee toogal ma toog, buñ ma nee demal ma dem. San départ rek, ñoom ñooy xool lu leen arrangé ñu def. Aw ma ci yàq, aw ma ci defar, waaw.
Adversaire bi nga am aussi tamit, ku ne xam na ne ndaanaan la, comme ni ma ko waxee, door na fi mbër sax ba mu daw, daan na fi Lac Rose, daan na fi Alioune Seye 2, daan na fi Eumeu Sène Junior mii ci Géejawaay, bari na ñu mu daan.
Waaw, Lac Rose kii Moussa Ndoye champion la, sunu grand la, moo nu may chance. Mais ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom may ñu ndam ci kawam. Loolu rek la ñuy am luñ koy wax, parce que combat bi des na, mënuñu fee nekk di waxagun ci loo xam ne des na lu bëree bëree bëri. Ñu ngi waaj daal, te ñu ngi ànd ak sunuy mbokk di pare, di ci woo Bawol gi yëpp ak waa Medina, catu gaal ba boppu gaal, ñu ngi ciy woo ñëpp. Képp koo xam ne daal yaa ngi bëgge Mbaye Gouy Gui, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci, ak waa Géejawaay ak waa Ndakaaru sax laay wax, àdduna, parce que ñun àddunaa ñu bëgg. Dañuy reeloo nit ñi di bëgg fu nu nekk jàmm am fa, loolu rek ñu ñor, daraay fitna bëgguñu ko. Ñu ngi woo ñëpp daal, képp ku nu bëgg am nañ combat suñu digganteeg Moussa Ndoye, nga ñaanal ñu ci Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo yor ndam, mu may ci ndam, te am nañ ci yaakaar, te am nañ gëm-gëm bi dinañ ci am ndam incha allah.
Dernier kàddu gi, lan ngay wax Assane Ndiaye, parce que bari na sa combat yu bari moo ko tëgg.
Waaw, Assane Ndiaye ñu ngi koy sant baax, sunu kooku sunu papa la, sunu lépp la. Yàgg naa tëgg sunuy combat, Yàlla sunu borom dinu suturaal, jiga diw ñu quoi. Li ñuy wax daal, taxawal na combat bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko ci réussite totale. Moo xam lim ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek lañ koy ñaanal. Te dinañ woo Bawol Bawol yi, dinañ woo waa Ndakaaru, dinañ woo waa Géejawaay, dinañ woo képp ku ñuy bëggee bu bés baa ñu ñëw soutenir ñu, jàppale ñu ba ki nu tëgg gis ci boppam, te ci kàttanu Yàlla dina ci gis boppam incha allah.
Ban règlement de compte nga am ak Lirou Diane?
Non, Liiru Jaan aw maa ak moom benn regarama, dama koy tooñ nii rek fo. Mais liiru jo non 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 Liiru jotew ñu dara, sama papa la, sama lépp la.
Ah, mais nga fekk ko Géejawaay di ko kii.
Xam nga li ma la wax, damay tooñ nii rek pour ñii, mais maa ngi moom ñoo toogoon fee léegi bi caméra tàkkut dara tàkkut di waxtaan. Mais bu caméra yi tàkkee lay sóob nii rek pour ñu combat bi war a am rek pour waaw.
Li muy wax dëgg la ci moom de, nee na li ngay wax Balla moo ko neexul.
Non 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 non, Balla sunu grand la, Tapha Tine sunu grand la, ñoom ñaar ñëpp sunuy grand lañ. Mais ragal péete day xañe wërsëg. Dañuy ñaanal Tapha Tine ndam, moom muy ñaanal Balla ndam. Noonu rek la mën a defee, man nii rek laa mën a defee. Liiru sama papa la, sama xarit la, jotew ñu dara, damay tooñ nii rek waaw.
Joxal président mu tëj. Président, looy wax ci lool? Parce que man li ma jaaxal, ñoo ne bokk coalition Lirou Diane ak Mbaye Gouy Gui, yow boo leen dee gis ci réseau yi nan la?
Non, mais Liiru ak mbay gi loolu gars yi dañuy ñoom dañuy kii nii rek, mais jooy bokk ndab la ñuy lekke. Kon na xam na ne Liiru Jaan maa ngi moom 25 ans ñu ngi ànd, du ay caaxaan.
Waaw.
Liiru maay moom mooy man. Je pense que daa baax rek, yor xol bu rafet, mën a foog mag ñi, foog xale yi, foog keneen, day kafa xale yi rek, dara nekku ci man. À chaque fois da ngay gis rek ma ne ko sa kafa xale yi day xaw a kii tuuti, mais mu naa ma noo génn ci rek. Lii du dara, dama kii bu ñëwee, boo ñëwee entraînement noonu lay nekkee ak ñoom itam, noonu lay nekkee xale yi, day kaf ak ñoom, bëree ak ñoom, def lépp.
Seetaan.
Te loolu ku sañoon ku ne am ko, ndax lu ko toog di toog fële di ñot di yenn yi di indi situation ak star, ay xol yuy bon, ay nangam, yére bu rafet ak kii, wàccal sa bopp nga ànd ak nit ñi nga xam ne kullu nafsin saa'iqatin mawti, te lu foofu la ñuy mujje.
Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Da ngay wàcce sa bopp ci suuf, xam ne ci suuf ngay mujje, wàcce sa bopp ci suuf, xam ne ci suuf bu ñu waxee suuf def ci pax bu ndaw dugal la ci biir suuf. Loolu la. Kon nit daa war a oyof, nit daa war a wàcce boppam. Kon loolu dañ ko ci félicité, di ko ci encouragé, di wax itam xale yi nga te Lirou Diane du n'importe quel xale lay kawal, xale yi mën a kafal rek lay kawal, yi nga xam ne ñoom ñoo bokk lu ñu mënul séddoo. Loolu kese la, du leneen. Mais diggante Mbaye ak Lirou Diane, macha Allah, du ma leen jubale mukk. Lu baax la, xañ ne kii daa am fu mu féete, kee am fu mu féete, te ragal féete day xañe wërsëg.
Waaw, le 21 juillet mooy coow li rek. Le 21 juillet mooy coow li rek.
Barki démb rek moo ci mujj, Liiru bi Mbaye Gouy Gui di bëre ak Marley, ku ne xam na ne Liiru Marley rakkam la, xaritam la, doomu ndeyam la, léppam la. Mbaye Gouy Gui itam léppam la, waaye nag Lirou Diane Marley la mën a war a faral, Marley la faral. Ba combat bi jeexee 2 jours, Lirou Diane ak Mbaye Gouy ñoo bokk fu ñu reerandoo.
Macha Allah.
Ah, kon loolu sport la.
Mu jeex. Kon bii noonu lay mujjee rek.
Ah non, bii itam noonu lay mujjee, ak lu mën a xew ak lu mën a nekk, ñoom ñaar benn lañu, ñoom ñaar benn lañu.
Balla Tapha Jërëjëf.
Balla Tapha Tine làmb la woon, aman na fi, dafay war a amaat. Kon loolu du dara, làmb la rek, ñoom ñaar ñoo mayante xaalis. Liñ leen fay nag Ku ñu ko fay ci làmb nga sumee ku bëre.
Ko fay nga bëre.
Te ñoom loolu mooy seen métier, mooy seen liggéey. Kon ngir Yàlla nañ leen bàyyi, sport la, lu neex waaye na ci dugg defante waxante. Waaye yàgg yàgg ñoom ñaar ay nekk ci biir géew bi. Juróom benni tànk ñooy nekk ci biir géew bi. Ñaari tànki Tapha Tine, ñaari tànki Balla Gaye, ñaari tànki arbitre bi. Lu leen lu la ci waaye mën a wax ci biir géew bi, ñaar ñoom ñi déggante li ñuy waxante. Kon nag ñu ngi wax ne Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf.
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 Mbokku amateur yi, Gaston Production, fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la jàppal ma booy Jaxaaw njaga doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, Gamou Gueye moom Caatu Yaraax, waaye Gamou Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax tegu ko fenn.
Waaye Duut Saane ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo yaraa caatu yoo makkat meeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Yaa ngi jàpp kawam, attention. Attention, Caatu Yoof, la ilaha illallah. Xoolal fa mu dugal bopp ak door na ko mu dal, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay Quench waay, oh Quench bëri nga bëri bu rëy. Bu ko kenn fàtte mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.